Tey ñun waa PASTEF Nguéniène dañoo convoqué la presse parce que dañoo gis loo xamante ne tey da di loo xam ne dañ ko war a lijjanti wala boog wax ko ba ñëpp xam ne lii moo fi ne. Muy wax joo xam ne nag ñi ko moom mooy ministère bi nga xamante ne tey moom moo jiite wàllum collectivité locale, waaye ministre bi nga xamante ne aussi lépp luy yoon moom moo ko ŋàng, moo ko wax di lijjanti. Waaye aussi mënuñ fàtte ki nga xamante ne tey moo géré warum éclairage public, warum courant, dëkk yi war a am ak yi warta am, kooku di ministère bi géré wàllu boobu. Waaye itam mënuñu ñàkk ko jagleel ki nga xamante ne moo fi jiite di le maire, doon le premier magistrat de la commune. Ñu am naqar torop ci li nga xamante ne tey moo am ci commune Nguéniène, ay chantier yoo xamante ne bañ ko tàmbalee moo ngi bëgg a mat ay 10 ans. Lu mel ni garage u Nguéniène, lu mel ni marché bu Nguéniène, nga xam ne boo seetee mat na 3 ans ba travaux yi arrêté, gisuñu kenn, gisuñu entrepreneur, xeer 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 bu gën a ndaw sax yokkuwu fa. Waaye bu fa yemoon sax mu neex. Yoonu bii nga xamante ne tey moo jege Caajaay ñëw ba Nguéniène, yoon boobu yaakaar naa ne ñëpp gis nañ ne bañ koy defar yàgg na trop sax. Waaye li ci gën a doy waar mooy fi ñu toll nii instant bi nii nii nii, kenn mënul jóge Nguéniène dem ba Caajaay, kenn tam mënul jóge Caajaay ñëw ba Nguéniène, parce que ci diggante bi dafa am ñaari pont yoo xamante ne dañ fa nekk. Pont yooyu, entreprise bi defar tali bi daf leen dindi woon, def ay contournement. Léegi nag contournement yooyu noonu dafa nekk ci xur, taw yi bari, contournement yi dagg, donc pont yi kenn mënu faa jaar. Fi ñu defoon encore ay contournement, kenn mënu faa jaar. Donc loolu di problème yoo xamante ne ña dëkk ca zone nord, lu mel ni ay Foie, lu mel ni ay Aga, lu mel ni ay Jolofira, ñoom am nañ jafe-jafe yu sérieux, parce que waxuma la dara sax, waaye ñoom amuñu déjà fu ñu war a fajoo. Donc ñoom bu amee ko fa feebar, dañ koy yóbbu sol ay Caagaay wala ay Nguéniène, te yoon bi fu mu ne nii mënuñu faa jaar. Donc ñaanuñ ko Yàlla, mais bu fa amee ay feebar, kooku da di loo xamante ne day xaw a doy waar. Waaye aussi seen économie bopp, parce que nag da ngeen xam ne ñun dañ nekk ci dëkk boo xamante ne commune rurale la, ni ñu yaakaar ay marché yeeg ak yenn business yi. Donc ñoom mënatuñu sax accéder ci marché Nguéniène yi wala ay marché Caajaay yi. Donc loolu day freiner seen i koom-koom ak seen i soxla yi nga xamante ne tey waroon nañ ko di lijjanti. Moo tax daal ñun ñuy wax ne ministère bi géré wàllu boobu noonu, ñun ñoo ngi koy naan, ñun waa Pastef Nguéniène, nay fexe ba moom ministre boobu noonu mu lijjanti problème bi ba ñu mën a livrer yoon bi ci ni mu gën a gaawee. Parce que nag ma fàttali Macky Sall, son excellence Macky Sall, ba mu ñëwee ci lancement autoroute à péage bi war a jaar Kaolack, Mbour dem ba Kaolack, dafa ne woon yoon bi war a jóge Nguéniène dem ba Joal, financement bi génn na, te sax 2018 lépp war na mën a pare. Mais yéen ñëpp gis ngeen ne ba léegi ni ñoo ngi 2022 te dara amagu fa. En tout cas ba léegi nii moom moo ñuy créé ay problèmes yoo xamante ne te sax la waalo gën a aay. Bu ñu jógee ci problème boobu nga xamante ne wax naa ko léegi, ñu dem ci garage bi ak marché bu Nguéniène. Garage bi ak marché bi, ça fait 3 ans yoo xamante ne liggéey bi dafa taxaw. Taxaw na, ñun amuñu les informations yi nga xamante ne tey au moins pour soulager sax suñu conscience, ñu ne ñu lii ak lii ak lii ak lii moo waral travaux yi. Waaye tekk tekkaaral bu garaaw la àndal, te population bi nag wax dëgg ñoom dañ ci sonn, parce que boo leen seetee marché boobu noonu fu ñu koy tabax, ay cantine fa nekkoon, ñu amoon ñu fa doon jaay, ay atelier am ñu fay ñaw, ay magasin, am na sa mbaar boo xam ne ay jigéen a fa nekkoon di jaay les petits légumes. Te loolu yëpp ba léegi nii ñoom mënatuñ ko def. Ñoo ngi toog di xaar seen cantine pare, ñu mën fa am seen kii pour mën a rattraper au moins li ñu fa doon am. Mais ba léegi nii dara dara en tout cas pare gu fa. Ñuy fàttali ne le maire Alpha Samb, li tax ma koy tudd nommément, même si xam naa ne projet bii nii projet état la, waaye moom ci boppam moo jëloon ay engagement. Te nit Kaddu dafa am solo. Moom moo noonu population bu Nguéniène, boo ma joxee seen kaddu, su ma toogee may naa leen 3 weer ma liggéeyante problème marché bi. Yaakaar naa ne instant bi fi ñu toll, waxatuma 3 weer, waaye mat na 9 weer yoo xamante ne ñun ñoo ngi toog di xaar te gisuñu dara. Garage bi itam gis ngeen ko, fii mu nekk xat na trop ak marché bi te day taar, te garage bi am espace bu yaatu, toog fii travaux yi taxaw depuis 3 ans, dara avancé wut. Loolu tam lu jara ñaawlu la. Waaye li ma fàttoon wax sax ci volet marché bi mooy que ne waxuma la dara, mais cantine yi fa nekk sax dafay andi insécurité, parce que ay cantine ñoo fa nekk te guddi foofu day lëndëm, lu ne mën na fa xew, sàcc mën na fa dugg, agresseur mën na fa dugg. Leneen la aussi mooy saleté ba fa nekk, parce que xam nga boo tabaxee tam bàyyi foofu, nit ñi aussi dañuy am seen i marchandise dafay làq. Donc foofu fu mu ne nii dafa saleté te am aussi insécurité boo xamante ne vraiment dafa jéggi dayoo. Pour terminer, ma wax ci wàllum éclairage public. Dëkk bi dafa lëndëm, dëkk bi dafa lëndëm tarus. Dëkk yi bëri tam amuñu courant, waaye dëkk yi am courant sax fu mu ne nii yaakaar naa ne seen courant bi, en tout cas ci wàllum éclairage, ñoom ñoo ngi ciy dund ay jafe-jafe. Te xam nga ne lëndëmaay moom li muy andi dafa bari. Ay poteaux yi fi nekkoon muy ay poteaux bois, ba Senelec ñëwee di ko changé, andi fi ay poteaux en béton armé. Poteaux yi fa nekkoon ci lampe yi moom monté wu ko, da ko fa bàyyi. Te xam nga loolu du ma ne liggéeyu cuune la, mais kenn xamul lu mu doon. Population bi jëm di laaj Senelec lu waral loolu, mu ne leen dem leen ngeen laaj seen maire. Moo tax ñun ñuy interpeller le maire mu fexe diligenter problème boobu noonu. Lan moo tax Senelec tey suñu lampe yooyu yi fi nekkoon tey mënu ko monter, dëkk bi mën a leer? Monsieur le maire, yow la ñuy interpeller directement, fexeel ba diligenter ce problème là. Te li may wax nii, yaakaar naa ne ñun ñi dëkk Nguéniène ak ñi dëkk Ndianda te nekk fi mën nañ ko confirmer. Léegi nag loolu daal laa ci bëggoon tënk ci fànn boobu noonu. Vraiment di leen di wax ne li ñuy wax ni yépp, ku ci nekk xam nga wàll bi nga ci am, ministère bi ci nekk xam nga wàll bi nga ci am, maire bi aussi xam nga wàll bi nga ci am. Ku ko ci deful nag, lépp lu ci mën a xaw ëllëg, na nga xam ne yow rek yaay le principal responsable. Vraiment di gërëm ñëpp, di gërëm waa PASTEF Nguéniène.